Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. Bokki daara ji, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi biir sewaat ngir xas yéene fàttali leen te yéen leen ci boole alxuraan yi ñu fi daan xarala jàllale ci bis bi ci waxtu yi, ngeen baaxoo ci ànd ak seen bokk daara Moustapha Cissé. Boole yi ñu njëkk mooy fu wasaddu xan sabilillahi, baat boobu nekk na juróom, dikk na ci alxuraan juróom yoon. Wasaddu xan sabilillahi juróom benn yoon, astaxfirullah, juróom yoon. Ñu ngi koy tënke xasi awusu, kon juróom la, xasi awusu. Waaye fa wasaddu rek xani sabili benn yoon la moom. Bu dee fa saddoo xan sabilillahi it yaari yoon la dikk. Incha Allah yu yëpp dañ ko leeral. Ak wuxi yi doon ngañ, wuxi yi doon ngañ juróom la. Ngañ nag mooy xayim ne xay ngi min tiitil la, moo tax mu ne wuxi ngañ juróom. Wuxi dal mu taxoone yett la, ñoom ñu ngi koy tënk raf. Baatu ukkulahaa it yett la, waaye ukkuluhaa moom bàjjo la, benn la. Annaaru jam taara tey laaya it ñaar la, maanaam annaaru taara laaya ñaar. Incha Allah boole yooyu kon ñoom lay jéem a jàllale. Bismillah, boole bi ñuy jëkkee mooy wasaddu xan sabilillahi juróom, xasi awsu. Tënk bi nag baat yi topp ci kanam mooy la xaj mooy wasaddu an sabilillahi xamdalu dalalan bahidan, moo tax mu ne xaddalu ma nga ca njigéen, sidnaahum, wasaddu an sabilillahi sidnaahum, mu ne sidnaahum ma nga ca nali, adalla ahmalahum ak wasaaqu rasula ak summa maatu, ku ci ne wasaddu an sabilillahi ku féete ginnaaw. Yett yooyu yëpp ña nga ca xitaali, mooy suuratu Muhammad. Soo ko boolee mu jox la juróom, mooy wasaddu an sabilillahi juróom, xasi awsu xardaloo nga jigéen, sidnaahum nahli, adalla wasaaxu summa maatu, yëpp nga xitaal. Waaye wasaddu xani sabili moom benn yoon la, bàjjob rax bi, moo tax ñu bàjjob rax bi wasaddu xani sabili amullahi, moo tax mu ne du xan sabilillahi, wasaddu xani sabili bàjjob rax bi. Fasaddu nag moom xan sabilillahi moom yaar la. Xam nga waxoon naa wasaddu xan sabilillahi juróom, waaye fa saddu xan sabilillahi yaar la. Jilaali moo ko am, muy sóoratu Mujaadala ak munaafiqoon ñu am fa saddu xan sabilillahi. Fa saddu xan sabilihi nag moom it benn yoon la. Fa saddu xan sabilihi benn yoon la, mooy bàjjob baraab. Fa saddu xan sabili bàjjob baraab. Kon mën nañ cee tënki ne baatu wasaddoo dikk na juróom benn yoon, baatu fasaddoo dikk ci alxuraan yetti yoon. Waaye nag noonu ñu jukkale moom laa la ko leeral lool. Wala wiñ ciy teg mooy wuxi ngan ji juróom. Ngan ji nee na la mooy xayin wuxi dal muttaxoona yett la, ñu ngi koy tënk rafuqi, mooy rax di furqaan xitaali. Ku ci naan nga wuxi dal muttaxoona. Laxad wuxi naa yaar la, laxad wuxi naa naxnu ak laxad wuxi naa xaasa naxnu. Laxad wuxi naa naxnu ma nga ca boobi, laxad wuxi naa xaasa naxnu ma nga ca namli. Soo ko boolee mu jox la juróom. Wuxi gan ji juróom, wuxi dal muttaxoona yett la, rafuqi, rax di furqaan xitaali, laxad wuxi naa yaar moomi nag namli. Ukk laxaa yett la, ñu ngi koy tënke labaka, mooy laa nag birima ak njenge ka jumay kaf yi. Waaye ukkuluha nag bàjjob raxat bi, ukkuluha bàjjob raxat bi, waaye ukkulaha moom yett la, mooy yooyu ma la wax, laa nag birim ak njenge. Ukkuluha bàjjob, ukkulaha mooy bàjjob raxat. Incha Allah dana leer bu ma koy gën a kiyal. Annaaru jamtaara tey laaya yaar la, wala sii naa nga rax di lee ci nekk ca birima, ku ci ne annaaru ko féete gannaaw.
Incha Allah kon ma jéem a leeral yooyu ma doon jàng yëpp ci liñ ci xam ca fam xaw a toll. Buñ tàmbaliwaatee ca wasaddu an sabilillah juróom dañ koy tënk xas awusu xaj ji mooy da ngay dem saaru jigéen ci isbulaa yi bu ci rumhu laakin la si na da ngay fekk inna lazina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dallu dalalan bahida. Sijji da ngay dem saaru naxli ci isi bu qaala llaahu ci rubu wallahu faddala da nga ci fekk allasina kafaru wa saddu an sabilillahi sidnaahum asaaban. Aji nga dem saaru xitaali muy suuratu Muhammad isi bu xaymim foofu nag da nga fa fekk yet aji mooy yet ci rubu rabu waskaraxa ji ci nga koy tàmbale mooy allasina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla ahmalahum moo ci njëkk. Ba tey saaru xitaali ci nisfu afalam yasiru da nga jëf inna lazina kafaru wa saddu an sabilillahi wa saaqu rasula. Ba tey saaru xitaali ci rubuhu yaa ayyuhal lazina aamanu atii'u llaha, maanaam lépp nag ci isim himim lañ def. Ma da nga fekk inna lazina kafaru wa saddu an sabilillahi summa maatu wa hum kuffaarun falan yaxfirallaahu lahum. Bu dee xani sabili bi nga xam ne moo doon bàjjub raxat, kooku moom ci isib afman Yàlla bu nekk ca roba ju jëkk ja da ngay fekk. Da nga fekk bal zuyyina lillazina kafaru makruhum wa saddu ani sabili, bal zuyyina lillazina kafaru makruhum wa saddu ani sabili moom yaf'alu min waaw. Fa saddu an sabilillahi moom yaar la, da ngay dem ca saaru mujaadala isi bu xad samiha ca roba yëkk ja da ngay def ittaxasu aymaanahum junnatan fa saddu an sabilillahi innahum saa maa kaanu ya'maluun. Jël nañ ci ca munaafiqoona ci isi buy saddi ca roba ji jëkk ja da ngay fekk ittaxasu aymaanahum junnatan fa saddu an sabilillahi. Bi ma waxoon ne la moo nekkoon bàjja baraan muy fa saddu an sabilihi ci saaru baraan la nekk ci isi bu wax la moo ca nisif ba. Da nga fekk istaraw bi ayaati llaahi saman qaliilan fa saddu an sabilihi innahum saa maa kaanu ya'maluun. Soo ko boolee andi na yetti fasaddoo yi ak juróom benn yi wasaddoo yi, ak boo ko xoolee andi na la juróomi wasaddoo an sabilillahi, andi la yaari yi nga xam ne xan fasaddu an sabilillahi, andi la fasaddu ani sabili, yëpp daal leer na. Kon ma dikk ci waxi ngañ ji juróom. Waxi dal mu taxoon nee naa la yett la ñu ngi koy tënke rafuxi. Raji mooy suuratu Rahd, da ngay dem ca isib afaman ya'lamu ci rubu masalul jannati lati da nga ci fekk wuhidal muttaquuna masalul jannati lati tajri min tahtiha al-anhaaru. Fuji mooy saaru Furqaan ci isibu Yàlla mun a laa tattabi'u da nga fekk laa tajhal déedéet ci rubu laa tajhalu da nga fekk xulaa saalika xayrun am jannatul xuldi lati wuhidal muttaquuna kaana lahum jazaa'un wa masiira. Xëy ji da ngay dem ci saaru xitaali mooy suuratu Muhammad ci isib Haymim ci nisfu afalam yasiiru da nga fekk masalul jannati muttaqoon tajri min tahtiha lanhaaru. Bu dee yaari waxit laqad wahidnaa yi jamal sawar moomin ci isib qad aflaha ci nisif walaw rahimaahum da nga fekk laqad wahidnaa nahnu wa aabaa'unaa haazaa min qablu inna haazaa illaa asaatiirul awwaliin. Jeneen ji laqad wahidnaa ji da ngay dem ci saaru namli ci isib xul man ci saaru namli ci isibu fama kaana ma ne xul man yarzuqukum ci isibu fama kaana ca ruba ju jëkk dina ko fekk laqad wahidnaa haazaa nahnu wa aabaa'unaa min qabli haazaa. Bu dee ukkulahaa yett yi saaru laan nga koy tàmbalee ci isibu tilka ci rubu masalul jan masalul lasina yunfiquuna da nga fekk kamasali habba kamasali jannatin bi rubwatin asaabahaa waabilun fa aatat ukulahaa fa aatat ukulahaa jenn ngoog. Saaru Ibrahim mooy sóoratu Birima ci isibu afama yaxlamu ci nisif ba da nga fekk nisif xaal rusulu mooy wa far'uhaa fi samaa'i tuuti ukulahaa kulla hiinin. Jeexale ji ko ca saaru njeng ci isibu awalam yaraw ca nisu ulayka da nga fekk kiltal jannatayni aatat ukulahaa. Ukulahaa yooyu ñoo am ci Alxuraan. Bu dee ukuluhaa nag di bàjjob rax di ci isib afaman ya'lamu ci masal rabbul jannati lati wu'ida taxaw nag ko fekk daal di ca teg tajri min tahtihaa al-anhaaru ukuluhaa daa'imun. Bu dee annaaru yi nga xam ne dañoo jamtaara tey laayee doon yaar Saaru rax di la jenn ji nekk ci afaman yaxlamu ci isib ba ci ruufu masalal jannati da nga mooy tilkal xoqba tilka xoqbal la si na taxaw xoqbal kaafiriina naaru. Taaral la tàmbale waaye ci laaye la jeexee. Beneen bi ci birim saaru birima isib afaman yaxlamu ba tey la ci rubuhu alam tara ila lasina baddalu mooy sarabiluhum min qatiraanin wa taxsee wujuhahum naaru.